بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere gu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere goo xamante ni ki ko taalif di kanfore lislaam googee Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram. Mu nekk nag téere goo xamante ni li ko tax a jóg, mbokk jullit wile, mooy leeral ndeslaayu diine gi, leeral ni jaamu moom, moo xam jaamu cër la wala jaamu làmmiñ la wala jaamu goo xamante ni xol wee koy taxawee, jaamu yépp Yàlla rek moo ko moom, keneen amu ci wàll. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt, ba tolloon nag ci bunt bi nga xamante ni moom Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wubbi woon na ko ngir nag jàngale ca la ñëw ci gaafal ngaafali mbir. Ñu jëloon ci aslëf, ñu fas yéene wéy ci buntu woowee, di wakkilu ci Yàlla, di ko ñaan lii di tawfiq. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التطير. وبعد كلام قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. أخرجاه. زاد مسلم: ولا نوء ولا غول.
Mbokk jullit wi de, xadis bi muy xadis Abi Hurayra bu mu jëlee ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Tàmbale woon nañu faram fàcce bii le xadis ba tëggin gi ci jiitu di la adwa romboon na. La ci topp nag, yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ne wala tiyarata, wala tiyarata. Tiyara, mbokk jullit wi, romboon na yoon ñu wax na mooy gaafal. Ci cosaan nag, arab yi lañ daan def mooy dañuy jël picc buy naaw, fekk picc buy naaw bu takk ci benn tàggam wala ci benn garab wala fenn daal, ñu yuuxu ko. Bu picc bi naawee, boo awee càmmoñ ñu ne ah, mbir bi ñu mbébét def baaxul, boo awee ndeyjoor ñu ne baax na. Léeg-léeg doon nañ ko def sax ay mala, waaye yemul foofee nag. Lépp loo xamante ni daal nit ñi ñu ngi cee gaafal, naam, ki nga xamante ni moom day xëy suba teel jël kaamil gi rek, jékki-jékki rek ubbi, bu yeggee ci laaya ji wax mbugal, buy wax lenn loo xamante ni safaan guy dal gu Yàlla def teg ci aw xeet wala tëkku wala yu ni mel, mu ne de bis bi de du neex. Bu tegee nag ci aaya goo xam ne mu ngi wax àjjana ak ay xéwal ak yu ni mel, mu ne neex na. Wala koo xamante ni naam, bu génnee këram teñanteeg jigéen, ah, bis bi de dina neex. Bu di góor mu ne du neex. Bu génnee këram teñanteeg borom laago, mu ne ah, du neex. Yooyu façon gaafal goo xamante ni bu mu mënti doon, moo xamit ci ay couleur la, ay yére la wala ay bis wala yu ni mel. Gaafal yooyu yëpp da ciy dugg. Gaafal yooyu yëpp da ciy dugg. Moo xam jamono la. Kon ku leen ne timis de kenn du ci sangu ak yu ni mel, yooyu yëpp da ciy dugg. Loolu romboon na fii. Fii nag wax ji yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax ne la tiyarata, looleel mën naam benn ci ñaari maana yi. Imma la tiyarata boobee mooy ni dalay tere lii di gaafal, mooy ni laa tatatayyaru, bu leen gaafal, bu leen fekk ay mbir ngeen koy gaafal, naan lii de boo ko gisee wala boo ko déggee, naam, loole lay li muy wone mooy musiba mooy nar a ñëw, wuuma mooy nar a ñëw, safaan mooy war a ñëw. Déedéet, bu leen def lu ni mel. Bu boobaa wax ji day nekk la tiyarata, day nekk la tatatayyaru, mooy ni tere la, mu may tere di la tere bokku jullit wi ñu def lu ni mel, mooy di gaafali mbir. Mën naa mit la tiyarata boobee nekkul tere, waaye li ko tax a jug mooy dàq. Mooy ni dafa la wax la tiyarata ay la tiyarata muathira, mooy ni gaafal googee li ngay gaafal nekkul ni moom moo am njeexintal ci mbir yi. Nekkul ni boo awee ci diggante ñaari poto lampe, loolu ña aw gi ngay aw foofe moo lay gàngal indil la aw lor. Déedéet, déedéet. Nekkul ni dëpp gi ngay dëpp yére, am na ñuy def loole, jékki-jékki dëpp yére yi, nee na ñooy bu ñu dëpp yére yi day dàqay musiba. Nekkul dëpp gi ngay dëpp yére gi mooy dàq musiba, déedéet. Nekkul ni jéego gi ngay teg ci kaw, dox ci kaw xottu nen, xollitu nen moo lay um, déedéet, déedéet, déedéet. Loole mun amul njeexintal ci mbir yi, loole amul benn njeexintal ci mbir yi. Naam, nekkul socc gi ngay soccu timis wala guddi mooy rey sa baay wala nangam ak sangam, déedéet, du loole. La tiyarata ay la tiyarata muathira boobee maanaa nag moo gën a lëng, te dafa ëmbaale sax dàq. Bu nekkee ni mbir mi amul njeexintal, li ngay gaafal amul njeexintal ci mbir yi, benn, waroo fas loole. Ñaar, tere nañ la nga fas loole. Ñaar, tere nañ la nga fas loole. Mbokku jullit wi, yonent bi nag wax ji mu wax fii ne la tiyarata, tekkiwul ni loolee amul, tekkiwul ni nit ñi loolee du rot seen xol. Déedéet, dina rot seen xol léeg-léeg. Léeg-léeg nit ñi dinañ jékki-jékki rek seen xol am la ci ñëw ci gaafal, gis benn mbir rek, seen xel jàpp ni lu bon mooy nar a ñëw, wala nangam ak sangam mooy nar a yooyu romboon na fi. Moo tax yonent bi mu ne la tiyarata, nekkul ni loolee du am, li anna tiyarata waqiatun, ndax tiyaara boobee, gaafal googee am na, nit ñi ngi koy gis di ko dund, ay nit di ko def. Moo tax ci Sahih Muslim bu Muawiya ibn al-Hakam ñëwee ci yonent bi wax ak moom ci loo xamante ni romboon na ñu junj ci dara. Muawiya bokkoon na li mu waxoon yonent bi radiyallahu anhu, li mu waxoon yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu ne ko: wa minna unaasun yatatayyaruun. Ci ñun de am na nit yoo xamante ni dañuy gaafal, moo ne bu ñu gisee picc yu naaw dem càmmoñ ñu gaafal, bu ñu gisee nangam ak sangam ñu gaafal. Kon mbir moomee lu am la. Kon bu yonent bi di dàq, dàqul ni loolee am na. Li muy dàq mooy ni loolee ngay gaafal munul jeexintal ci benn mbir, nekkul mooy dogal mbiri, nekkul mooy am jeexintal mbiri ba mbiri amee ni nga ko ragalee, déet. Te yonent bi mu ne, moo tax Muawiya ne ko: minna unaasun yatatayyaruun, te ñun de am na ñoo xam ne dañuy gaafal ay mbir, dañuy gaafal ay mbir. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko: dhalika yaani mimma yajidu ahadukum fi nafsi fala yasuddannakum. Loolu ñenn ci yéen dañ koy yëg seen biir xol. Loolu nag bu mu leen tere, mooy ni bul gis benn mbir, masalan ubbi buntu kër rek tente góor nga ne da ngay dellu, demal, génnal doxi, ndax loolee gis góor googee, tente góor googee, nekkul moo lay xëccal wërsëg wala moo lay dàqal wërsëg.
Wërsëg bi ci loxo Yàlla la nekk, ci ndogalu Yàlla la nekk. Kon boog fa la tiyarata tekkiwul ni yonent nee na loolee amul ci kaw suuf, am na. Waaye li mu tekki mooy ni dalay dàqal moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaam alayhi gëm-gëm yu yenn nit ñi jàpp ni boo gisee nangam daal loolee lu muy indi, lu muy mooy ni musiba mooy nar a ñëw, naam, nangam ak sangam mooy nar a ñëw. Déedéet, loolu amul, loolu amul. Gis nga Ibn Abbas radiyallahu taala anhu aw anhuma dafa mas a toog, Ikrima mooy nettali, mawla Ibn Abbas, mu ne kunna julusan inda Ibn Abbas, dañoo mas a toog ak Ibn Abbas cib jotaay. Fa marra tairun, am benn picc bu naaw romb, yasiix, mu ngi yuuxu nag, picc bee ngi naaw romb di yuuxu. Fa qaala rajulun min al qawm, kenn ci nit ñi toogoon foofee daa di ne xayrun xayrun, ah lii de lu baax la, lu baax la. Am na nit ñuy def noonu, naam, ne xayrun xayrun, lu baax, lii de lu baax la. Fa qaala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas comme que moom jàngalekat la, te jàngalekat bal jullit dafa war a nekk koo xamante ni nasihan lil muslimin, dafa war a nekk koo xamante ni kuy laaye biir nit ñi la. Mooy ni bu gisee yiw mu tegtal leen yiw boobee, ne leen ah lii de lu baax la, de leen ko def, de leen ko wax, de leen ko jukkoo, de leen ko doxee. Koo koy jullit bu baax. Bu gisee lu bon mu moytu leen la, bu déggee ñu def lu bon mu yëkkati baatam ne leen ah lii de baaxul. Waaw, bu gisee ñu def lu bon mu ne leen baaxul, bu gisee ñu def lu baax mu gën leen xiirtal ci loolee, ne leen sax leen ci lii, lii mooy yoon bu baax bi, lii mooy mbir mu baax. Jullit noonu lay mel. Loolu tax Yàlla bokk na ni mu melale xeet wii ba gënale ko yeneen xeet yi, mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, uxrijat linnaas, waxul uxrijat fi nnaas, uxrijat linnaas. Yéen a gën ci xeet yi nga xam ne génneel nañ leen ngir nit ñi, ngir nit ñi. Mooy ni yéen a gën ci nit ñi. Kon Abu Hurayra wax xayru naas linnaas, yéen a gën ci nit ñi. Moo tax mu ñëw mooy ni jullit ñi dañuy jël ay gànnaay dem ci dëkk jaamaarloog ñoom, takki leen ci ay weñ, di leen xëcc ngir lan? Ngir dugal leen ci lislaam, ngir ñu mun a mucc. Xam nga kuy xeex ak yow ngir lan? Ngir lan? Ngir nga baax. Kooke baax na daal. Xeex goo xamante ni moom mën na cee dee sax, waaye moom bëgg na daal nga yiw, moo tax muy xeex ak yow. Waaw, uteeg boog, uteeg tubaab yi nga xam ne ba ñuy ñëwee rey suñu maam yi, takk leen, jaay leen, ngir lan? Ngir ñoom seen poñetu àdduna. Waaw, mu ngir seen poñetu àdduna. Waaye jullit ñi ñoom bu ñuy jaamaloo aw xeet ngir lan? Ngir génnee xeet googee lan? Min zulumati shirki wal jahli wal kufri ila nuuri l islami wal imaani, ngir génnee leen ci lëndëm lëndëmu kéefer gi ñu nekkee, réer gi ñu nekkee, bokkale gi ñu nekkee, dugal leen nag ci leer gi ne nay, muy leeru lislaam ak ngëm Yàlla. Naam, Ibn Abbas nag dafa bokk ca ñooñu. Yàlla subhaanahu wa taala melale ci laay ji ñe yéen a gën, yéen nit yi gën ñeel nit ñi. Ba waa ji waxee lii te lii di jumte, gis picc buy yuuxu, naaw di yuuxu, ay yuuxam ngeen ne xayrun xayrun, lii de yiw lay wax, yiw mooy ñëw, ku la ko wax. Ibn Abbas ne la xayrun wala shar, la xayr wala shar, mooy ni picc bi naaw nii di yuuxu nekkul moo ñu indil yiw, nekkul ni dafay indi day ga lor. La tathira la, amul benn njeexintal ci mbir yi. Waaw, amul benn njeexintal. Waaw, moo tax Ibn Abbas gaawantu dàqal ko pas-pas googe nga xamante ni ñenn ci doomu aadama léeg-léeg dañ koy am. Waaw, ñenn ci doomu aadama yi léeg-léeg dañ koy am. Kon boog yonante bu ne la tiyarata, lu mu ci namm mooy loole ngay gaafal, mbir moomee ngay gaafal, mbir moomee al mutatayyar bihi, mbir moomee ngay gaafal, aha, mbir moomee amul benn njeexintal ci mbir yi, amul benn njeexintal ci mbir yi. Waaw, waaw, waaw. Naam. Gannaaw loolee nag bokk mu wax moom yonent bi ne wala haama, wala haama. Haama boobee moo tudd fii moom yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Boroom xam-xami werante nañu lan la ca namm moom alayhi salaatu wassalaam.
Ñenn ñi ne aw picc la, mooy arab li tuddee buuma, benn picc la boo xamante ni guddi la doon génn, guddi lay génn. Kenn ci boroom xam-xamu làkk arab yi ñu tuddee Ibn Arabi, di boroom xam-xam bu mag ci làmmiñu arab, day wax ni arab yi dañ doon gaafal boobee picc, dañ doon gaafal boobee picc, ba picc boobee bu ñëwoon tag ci benn kër, kër kenn ci ñoom, ñoom arab yi, lan la ñuy wax? Nuitu na ila nafsi, mooy ni ah, lii de def may tàgge sama bopp, mooy ni léegi ma dee. Picc boobee guddi la doon génn, buñ ko gisee mu tag sa, koo gis mu tag sa kër rek, ñu ne ah, lii de tàgge la, mooy ni man de léegi ma fabu, léegi ma dee, wala kenn ci waa kër gi léegi mu dee. Hadis bi nag ñëw, yonent bi di dàq naam boobee pas-pas, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Picc boobee tag foofee ci kër gi guddi wala mu ñàkk fa tag, loolee teggiwul ni da ngay dee wala sa dee jege na, abadan, abadan, abadan. Waaw, dee moom Yàlla mooy dogal kañ ngay dee. Waaw, Yàlla moo koy dogal. Du picc boobee tag foofee mooy wane ni ah, léegi ma dee, lii de mu may tàgge sama bopp wala mu ngi tàgge kenn ci waa kër gi. Déedéet, mbokk jullit bi de. Kon boog buñ ne lii mooy maanaa bi, laa haama mooy aha, li ngeen fas ci ni picc boobee di génn par guddi, bu tagee ci kër ngeen kiy gaafal, ba bu tagee ci kër kenn ci yéen, ngeen jàpp ne lii aw tàggee la, mu ngi lay wax ni ah, yow de da ngay faatu wala kenn si sa njaboot. Loole wérul. Kon boog loole buñ ne noonu lay tekki, kon lii rek dafa bokk ci tatayur, benn la rek ci façon gaafal yooyu ñu doon dem. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, ñëpp ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet, loolee du maana wax ji. Li yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi wax ne, wasalaamu alayhi wax ne la haama, lu muy tekki mooy ah, mooy ni arab yi dañ doon seen jaahiliya, mooy seen ceddo, dañ doon gëmoon ni am na benn picc boo xamante ni dafay génn ci doomu aadama, mooy ni doomu aadama bi buñ ko boomee rey ko ci tooñ, buñ ko reyee ci tooñ, waaw, kenn ñëw rek dal ci kawam, tooñ ko, rey ko. Doomu aadama boobee ñu rey, ñoom dañ doon gëm, arab yi bokkoon na seen xarfa fuufe, seen xurafaat yi ñu gëmoon, yoo xamante ni dara wéru ci. Bokk na ci li ñu gëmoon moo ni doomu aadama boobee ñu tooñ boom ko, daam benn picc buy génn ca moom, daam benn picc buy génn ci moom, ci yax yi di génn ci moom, day yuuxu nag. Picc bi day dem ci bàmmeel waa jooju ñu suul fa, génn ca moom, day nekk ci bàmmeelam nag, fa lay nekk di yuuxu, di jooy, di jooy. Picc bi yasiix inda qabrihi, di yuuxu, du noppi mukk tant que aha ki ko rey fay wuñ, mooy ni moom fay lu wuñ ko ci ki ko rey, mooy ni reyuñu ko ko rey. Tant que reyuñu ko ko rey, naam, fayul ko, naam, picc bi du noppi, day nekk di wër ci bàmmeelam di yooxu. Picc boobee dañ ko doon tuddee haama, ñi koy tuddee assada tamit. Ñu ne yonent bi nag ba mu ne la haama, pas-pas boobee ñu amoon ne doomu aadama buñ ko boomee, tooñ ko, boom ko, te aha ki ko boom moom faylu wuñ ko ci ku ko boom, da am picc buy génn ci moom, ci yaramam, nekk di wër nag ci bàmmeelam di yooxu. Yonent bi, ñu ne yonent bi loole lay dàq, loolu lay dàq. Ginnaaw loolee nag moom yonent bi mu ne wala safara, mu dàq it li ñu tuddee safar. Lan mooy safar? Loole it boroom xam-xam yi wuute ci wax ji yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax fii wala safara. Ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne safar boobee muy wax, naam, benn sax la, benn sax, waaw, sax la boo xamante day nekk ci biir, day nekk ci biiru mala yi, mooy gëléem yeeg nag yeeg xar yeeg bëy yeeg yu ni mel, sàmm gi. Waaye day nekk ci doomu aadama, biiru doomu aadama.
Mu nekk sax woo xamante ni nag shadidatul adwa, waaw, dafay gaaw wàlle, tasaare wàlle. Ñu ne arab yi nag ñoom dañoo amoon pas-pas ci boobee sax bi nekk ci biiru doomu aadama wala ci biiru bàyyi ma yi. Dañoo amoon pas-pas ci loole ne moom ci boppam, moom ci jëmmu boppam, sax wi ci jëmmu boppam moom mooy feebarloo. Waaw, moom mooy feebarloo. Moo tax bokk na ci wax ji ñu doon wax, dañ doon wax ni aha, sax woowee muy ñu tuddee ko safar, aada min al jarab, moo gën a mën a wàlle, gaaw a mën a wàlle ka jarab. Jarab mooy lu arab yi, lu français tuddee gaal, mu xaw a jege waga. Ñu ne nag loolu la yonent bi bëgg a dàq ci wax ji, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Te leen bëgg a wax ni li ngeen jàppee ni sax bi moom mooy wàlle ci jëmm boppam sans Yàlla dogal loole, loole wérul, loole wérul. Ñenn ci borom xam-xam yi nii la ñu firee safar, bokk na ci ay kamfure, bokk na ci Ibnu Uyayna, Sufyaan Ibnu Uyayna noonu la ko firee, taalibeem boobee di Ahmed Ibnu Hanbal noonu la ko firee, taalibe imam Ahmed boobee di al Bukhari noonu la ko firee, at-Tabari noonu la ko firee. Muy mbooloo nee nañ daal loolee la ci yonant bi nam. Am ñeneen ñu ne déedéet, yonant bi ba mu ne laa safar lu mu ci namm, laa safar lu mu ci namm, mooy lan? Waaw, mbokku jullit bi, ñu ngi tolloon fi ñuy wax ca yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, fu muy waxee la safar. Ñu waxoon la ni am na mbooloo ci boroom xam-xam yi ku mel ni Sufyaan Ibnu Uyayna ak taalibeem boobu di Ahmed Ibnu Hanbal ak al Buxaari ak Tabari, yu ne yonant bi lu mu namm ci la safar mooy day dàq pas-pas koo xamante ni ñenn ci arab yi amoon nañ ko, mooy pas-pas boo xamante ni ni mu taxawee mooy ni dañoo gëm ni safar boobee benn sax la buy nekk ci biiru doomu aadama, waaye day nekk it ci biir yenn ci jur yi. Ñu jàppoon ni moom ci boppam day wàlle nag, day wàlle, waaw, day wàlle. Ñu jàpp ni moom ci jëmmu boppam moom mooy wàlle sans sax Yàlla dogal lu ni mel. Waaw, moom ci boppam mooy wàlle. Ñu ne yonante bi nag ba mu ne laa safar, dafa la bëgg wax ni laa safara muathira bi nafsiha, mooy ni sax woowee nekkul ni moom ci jëmmu boppam moom mooy am njeexintal sans Yàlla dogal loole. Ñii loolu lañ ko firee. Am ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne déedéet, laa safar tekkul loolu. Safar bii ñu ngi ci namm weer wi nga xamante ni mooy weeru safar. Xam nga weeru jullit ñi, weeru jullit ñi bi ci jiitu mooy muharram, mooy bu tolloog tamxarit, ba ca topp mooy safar, mooy ñaareelu weer ci weeru jullit ñi, ñaareelu weer. Weer woowee nag ñu ne moom la yonent bi namm ci waxam bi laa safar. Ñi ne moom la namm ci waxam bi laa safar, ñoom seen jëmu bopp ñu wute ne ci nan lañu firee loole. Ñenn ci ñoom ne weer woowee di safar, ñii di ceddo arab yi bokkoon na lu ñu doon def mooy lu arab alxuraan tudde nasi. Nasi mooy yéexal, mooy ni dafa am ay weer yoo xamante ni ñeenti weer la yu ñu wormaal, ñeenti weer la yu ñu wormaal, ñu tuddee ko ashhurul xurum. Ñetti weer yi dañoo tege, dañoo tegloo. Ba ca jiitu mooy zul qaada. Zul qaada mooy weer wi nga xamante ni mooy ñëw laata tabaski di ñëw. Ba ca topp mooy zul xijja, mooy weeru tabaski. Ñetteel wi mooy muharram. Ñetti weer yi mooy weeru tamxarit. Ñetti weer yi dañ leen wormaal. Booleeg beneen mooy rajab, mooy weer wi ñu dugg nii. Ñeenti weer yi dañ leen wormaal. Arab yi nag ci comme que weer yi dañoo am worma, Arab yi doon nañu woon di guerre ci weer yi. Waaw, weer yi ñu nekk nii muy rajab bii ak weer yooyo ñetti yeneen yi mooy zul qaada, mooy bi jiitu weeru tabaski ak weeru tabaski ak bi topp ci tabaski di weeru tamxarit. Ñeenti weer yi dañ leen wormal. Waaw, arab yi sax ci seen ceddo gi li ñuy nekk ceddo ceddo dañ ko wormaloon ba weer yi bu doon ñëw dañuy weer seeni ngànnaay, duñu ngir lan? Ngir bañ a xotti worma weer yu ni mel. Waaye nag comme que arab yi ñoom ci nanda foy foy yi lañ nekkoon di dund ci désert yi, te ñoom ni ñuy dundee mooy aha dogaale nit ñi, xeex, jël seen alal yu ni mel, lu arab tudde ixtiyaalaat. Waaw, jël ngànnaay songu benn xeet, jël alalam, ci yooyu lañ nekk. Te ñetti weer yi di zilqaada, weer bi jiitu weeru tabaski ak weeru tabaski, weeru tamxarit, dañoo toftalante. Bu ñu toogee weer ngànnaay yi, loolu day gudd lool ci ñoom, loolu day gudd lool ci ñoom. Ñu ne lii daal metti na. Bu ñu soxloo nag guerre, ñu ñëw nekk ci muharram, te muharram weer gu ñu wormal la, waruñu cee guerre. Nu ñuy def? Soppi tur wi, ne bii mooy safar. Muharram boobee ñu tuddee ko safar ngir lan? Ngir mën cee guerre. Bu ñu geeree ba pare, safar bu ñëwee ñu tuddee ko muharram, ñu tuddee ko muharram. Waaw, noone lañ doon def. Looloo tax Yàlla tere leen lool ne innama nasiu ziyadatun fil kufr. Yéexal gi ngeen yéexal wor ma weer wi, loolu day yokk rek ak yokkute la ci aw kéeféer. Ñu ne nag yonent bi ba mu ne laa safar, laa safara, mooy ni loolee lay dàq. Loolee ñuy def mooy jël weeru muharram gi ñu wormalu, waruñu cee geer, ñu soppi turam def ko safar, tuddee ko safar ngeen mën cee geer. Loolu lay tere moom yonent bi, ci loolu lay dàq ci waxam gii. Loolu nag ñenn ci boroom xam-xam yi loolu la ñu wax, comme ku mel ni imam Malik noonu la ko firee. Am ñeneen ñu ne déedéet, la safar naam mu ngi ci namm weer woowee, waaye nam mu ci nag loole arab yi doon def. Déedéet, lan la ca namm? Ñu ne mu ngi ci namm dàq benn ci pas-pasu waa ceddo yi. Mooy lan? Ñoom weer woowee dañ ko doon gaafal, weer woowee dañ ko doon gaafal. Boo bëggee jël soxna ci weer woowee, weeru safar, ñu ne déedéet, lii de baaxul, weer wii dañ da ngay umm nangam ak sangam, loolee du la jig. Loolu lay dàq. Wax boobee nag ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañu moo gën a lëng, ku mel ni Ibn Rajab, Ibn Uthaymin, loolu lay wax tamit. Waaw, mais nag mbir mi yemul rek ci weer boobu. Képp koo xamante ni naam bis la, guddi la, weer la, beneen weer la, yaa ngi koy gaafal, dugg nga ci lii. Ndax nag jamono yi, weer yi, bis yi amuñu benn njeexintal ci ndogal gi Yàlla di dogal. Du ñoom ñooy jeexintal, du ñoom ñooy ndogal, déedéet. Gannaaw loolee nag ci beneen hadith bi yonante mu ne wala naw a, mu dàq li ñu tuddee naw a. Di nga ne ma lan mooy naw a? Naw a buñ ko waxee, gis nga weer wi, alqamar, weer wi dafa am ay manazil, dafa am ay wàccuwaay yoo xam fa lay wàcc. Ñu ngi tolloog 28, 28 wàccuwaay ci at bi, ci at bi. Ñu fay dina ñëw nag buntu woo xamante ni aha ginnaaw buntu wi ci topp bi ci toppaat dina ñëw buntu woo xamante ni loolu rek lañ ko jagleel, mooy al istisqa bil anwa. Ndax weer wi dafa am ay wàccuwaay yu muy wàcc, bokkul buy soo ak buy génn. Moo tax boo xoolee weer wi du benn barab rek lay génnee, déedéet. Du benn barab rek lay soowee, déedéet. Da ngay gis muy changé, muy soppeeku. Loolee nag ay manazil la, loolee ay kër yu muy wàcc la, tolloog 28. Arab yi nag dafa bokkoon seen pas-pas yi nga xamante ni baaxul, santul Yàlla. Dafa bokkoon seen pas-pas yooyu, dañoo gëmoon ni De bu tawee ñu askanale ko yooyoo wàccuwaay, ne mutirna bi nawi kaza, mutirna taw bi de, aha, la ci am, li am njeexintal ba taw bi ñëw mooy wàccuwaay gi weer wi wàcc ci barab sàngam, nangam ak sàngam. Yonent bi nag dàq boobee parce que ne wala naw a. Dina ñëw nag ne loolee amul, wérul. Dina ñëw comme ni ma la ko waxee, buntu woo xamante ni Ibn Abdul Wahab, ginnaaw buntu bi am na beneen buntu bu mu ubbi, mu tuddee ko baab ma jaa fi tanjim, li ñëw ci tanjim. Tanjim mooy ñiy dem di xool weer wi naan mooy def ak nangam ak sangam. Bu weesoo nag di ci ñëwaat beneen baab, beneen bunt, baabu ma jaa fi listisqa bil anwa. Bu boobaa dinañ faram fàcce mbir mi, incha Allah. Gannaaw loolee nag, yonent bi tëjee wax ji ne wala xuul, li ñu tuddee xuul tamit mu dàq ko. Xuul, mbokk jullit wi, jinne la, jinne la. Arab yi dañoo gëmoon, ñeen ñi sax ñu ne ñoom ñooy saxaratul jinne, jinn, ñoom jinne yi seen xërëmkat yi, seen njabarkat yi, xuul lañ leen tuddee. Xam nga jinne yi de dañuy def njabar, nit ñi di def njabar, jinne yi sax ñooy jàngal nit ñi njabar. Waaw, moo tax nag du njabar gu la dal rek doomu aadama moo la ko def. Yenn njabar yi mën na nekk jinne moo la ko teg. Ala kulli haal, arab yi dañoo gëmoon ni xuul yooyu ay jinne lañu. Ñenn ñi ne ñoom ñooy njabarkatu jinne yi. Ñoom nag dañuy nekk ci àll wi lañ nekk, ci nanda foy foy bi, ci désert bi, béréb yu amul dara, fa la ñu nekk ñoom. Léeg-léeg dañuy feeñu nit ñi, léeg-léeg dañuy feeñu nit ñi. Da ngay nekk ci désert, jinne feeñu la. Waaw, commencé nag di soppaliku. Jinne bi day soppaliku, am ay melokaan yu bari. Ñu ne jinne yooyu ñu tuddee xuul dañuy réeral nit ñi, dañuy réeral nit ñi, mooy dañuy réeral nit ñi ci gëlëm loo leen ba ñu jël yoon yoo xamante ni du seen yoon, daal di réer nag. Loolu la ñu tuddee xuul. Léegi nag yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ba mu ne laa xuul, lan la ca nam? Ñëpp ci borom xam-xam yi, muy jumhur, ñu ne loolee lu mu ci nam moom salawaatu rabbi wasalaamu alayhi mooy ni loolee amul. Façon jinne boobee ñu naan xuul amul, laa wujuda, laa wujuda lahu, loolee amul. Loolee ay gëm-gëm la rek yoo xamante ni xuraafaat la. Naam, ay léeboon ak lëppoon la rek, dara amu ci. Li ñu ne am na ay jinne yoo xamante ni ñu ngi tudd xuul, ñu ngi nekk ci àll wi, wala bokk ñu ngi nekk ci nanda foy foy bi, ci bërëb yu amul kenn. Boo fa ñëwee nag dañuy ñëw feeñu la, di soppale kook, mën nañ la réeral ba nga gëlëm aw yeneen yoon yoo xamante ni da lay sànq. Ñu ne ba mu ne laa xuul, day wax ni nit ñi loolee pas-pasu ceddo yi la, dara wéru ci. Ñeneen ci borom xam-xam ñu ne déedéet, yonent bi ba mu ne laa xuul waxul ni loolee amul. Ñu ne am na sax ay mbir yoo xamante ni ay hadis yu wane ni aha am na. Ay hadis yooyu nag yéen yi dañoo lompoñ, mbokk jullit wi. Ala kulli haal, ñu ne laa xuul boobee bul dégg ni, bu ci dégg mukk ni loolee amul. Lu mu bëgg a wax foofe leneen la moom alayhi salaatu salaam. Ñu ne leen leneen loolee mooy lan? Ñu ne leneen loolee mooy moom dafa la bëgg a wax ni jinne yooyoo ñu tuddee xuul, ñu nekk ci nanda foy foy bi, di soppale kook, di feeñu nit ñi, di soppale kook, di réer nit ñi, di réeral nit ñi. Jinne yooyoo mënuñu réeral kenn, mënuñu réeral kenn. Bu nekkee ni mënuñu réeral doomu aadama bi, bu nekkee ni kookee mu ngi wakkirlu ci Yàlla, di tudd Yàlla. Mooy ni laa xuula maa tawakkuli ala Allahi wa dhikrihi. Lu mu bëgg a wax foofee ñu ne mooy ni xuul yooyo, jinne yooyo mënuñu réeral kenn, teg la ci beneen yoon, gëlëmal la, bu fekkee ni yaa ngi wakkilu ci Yàlla, bu nekkee ni yaa ngi tudd Yàlla subhanahu wa taala. Lii mooy xadiisu Abu Hurayra bi, ak liñ ca yokk jëlee lenn li ci xadiisu Abi Hurayra, lenn ci xadiisu Jaabir ibn Abdillahi al Ansari radiyallahu anhuma. Xam naa mbokku jullit bi ñu yem fii ba ëllëg bu soobee Borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñaan Yàlla subhana lépp loo xamante ni jub na fii, mu nekk loo xamante ni lu dëppook li wér, te Yàlla def ci barke ñeel ki wax ak ki ko taataan. Ñu ñaan Yàlla wax ji Yàlla bindal ñu ci tiyaaba te.
Te kenn bañ ci am wàll. Lépp nekk lu sell ñeel Borom bi subhanahu wa taala. Di ko ñaan moom Borom bi mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkal ñu ak yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, moom mi njiitu képp ku wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu tënk ñu ci sunna si yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ba bu ñuy moom fekk ñu nekk ci sunna, fekk duñu yàq, duñu yàqule. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala, suñu waajur yi jiitu mu jéggal leen seeni bàkkaar, ñoom ak mboolem jullit yi nekk biir barsax, leeral seeni bàmmeel, yàwwi ko, sëmbartal ca ay xewalam ak yërmandem moom Borom bi subhanahu. Di ko ñaan moom Borom bi, suñu dëkk woowee di Sénégal, mu def ko dëkku jàmm, dëkku juboo, dëkk goo xamante ni juboo gi nag li ko lal mooy dëggu, li ko lal mooy dëppook Alquran ak sunna, mu bennal gisini, mu nekk gisin goo xamante ni nag gu mucc ayib la, gu Yàlla gërëm. Waaye mu def ko dëkk goo xamante ni dëkku tawxiid la, dëkku sunna, dëkk goo xamante ni ñii di ñooñu bokkaale, ñooñu kéeféer gi, ñooñu bida, duñ fa am benn wàll. Ñoom ñëpp li ñu nekk, dëkk goo xamante ni la daal day set ci pas-pas yooyu. Ñu koy ñaan moom Borom bi, ñi mu teg ci kanamu dëkk wooye, mu jàppale leen, dimbali leen, may leen tawfiq ba ñu teg seen tànk ci siratullahi almustaqim, ba li ñuy wax di ko atte, di ko jëf, di ci woo nit ñi, mu nekk lu Yàlla gërëm subhanahu wa taala. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalil arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.